Abdoulaye Diop, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñun de dañ doon def suñu brief rek, bu ñu yeewoo def suñu brief bi ñu doon def fee, mënuñu ko yeggal, ñu doon ko yeggal fi nga ubbi antenne bi. Yàlla na sa jàmm yàgg, yow ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM 94.0. Ah, ñu ngi ci seen journal des faits divers, ma ànd ci ak Mamadou Ndoye Bane ak ki nga xam ne mooy l'homme passe partout ba tey Ndiaye. Soj bi démb maa ngi koy woo démb ci ngoon, mais muy li muy wax dégg ma ci dara, muy di feeb di ñandu yu fort feeb.
Ndiaye.
Ko Ndiaye, li mbaa jàmm la ban ziar na.
Ndiaye day show rek, day show rek. Maa ngi koy ziar, maa ngi lay nuyu, di nuyu Passepartout, di nuyu Abdoulaye Diop, di ziar waa réew meeg waa bitim réew, di leen ñaanal jàmm. Auditeurs yi fu ñu mënti ne rek, ñu leen di ñaanal jàmm ak sutura ak wërsëg ak wér-gu-yaram. Di ko ñaanal fu waay sénégalais mënti ne ci àdduna bi, rawatina sénégalais ya ne fële ci Chine. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ba loolee ñuy dégg Chine daal, ñu Yàlla muccal leen ca. Te ñuy ñaan rek état wu Sénégal, su fekkee mën na leen jëli daal, ñu jëli leen indi leen, ndaxte dégg naa ni ñu bari ñu ngi jëli seen i doom. Su fekkee mën naa ne daal ñu jëli leen indi leen fii ci dëkk bi, wala ñu wut fu leen dugal bañ mën a mucc ca loolee nga xam ne moo xew Chine. Yàlla nañ ci Yàlla musal, muccal ci mboolem jullit wala mboolem doomu aadama rek. Ndaxte moom ay feebar ak yooyu moom doy na waar.
Non, en tout cas daal moom, bu ñu ci mënee dimbali rek, bàyyiwaat leen xel ba nu mën a ñëw, parce que tamit bu ñu demee ba ñoom seen, je pense que seen préfet bu nekk foofu, préfet bi nekk Chine wala xaw ma kan bu nekk Chine, moo ni seen affaire bi muy commencé grave. Donc loolu moom nañ bàyyi xel suñuy doomu Sénégal, parce que yeneen pays seen i ambassadeur ñu ngi leen di jël.
Ñu ngi yëngu.
Ak di leen yóbbu ak yooyu. Donc l'homme passe partout, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax, Aba.
Mbaa yëf yaa ngi dox?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax. Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Ban, di nuyu auditeur u Xalaas yëpp. Di nuyu waa Kaaru Fajar. 5 heures du matin, 6 heures du matin, dóor katuwaar yi. Góor ak jigéen. Maa ngi nuyu ñëpp.
Bi ngay yéeg, man ak yow.
Waaw.
Dañoo daje ci escalier yi.
Waaw.
Bi nga yéegee.
Waaw.
Li nga wax Aliou Ba, wax na ma ko.
Waaw.
Wax nga wax ju bon.
Non, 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 non.
Ankay, ankay, non, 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 garaawul, garaawul. Lu waay def sa bopp, kenn deful kenn dara.
Waaw, mais yow tey moom nu mu demee noonu?
Non, ki dañoo croisante ci escalier yi.
Waaw.
Nu waxante ma nag moom ci escalier ay wax yu baax.
Yàqkat.
Waxante ay wax yu fort. Waaw, mu yéeg daal di wax leneen moom.
Waaw, waaw, fekk naa bi maa ngi toog, loolu moom maa ko seede woon.
Kii du nit sax.
Doy na waar.
Passepartout gën a
May wax sama benn patron bienvenu di Mame Less Camara. Waaw, kontaan naa ci ñëwoon fii.
Baan, man miinuma ko ci presse.
Waaw.
Mais yàgg naa dégg turam ci El Hadj Assane, yàgg naa ko dégg ci yow.
Waaw.
Ak ci ñeneen ak ñeneen. Mais mën nga ñoo wax ci moom rek tuuti ay qualité, parce que damaa gis site internet yëpp jël ko un grand monsieur, li TFM def, li Youssou Ndour def, donc mën nga ñoo wax ci moom tuuti.
Journaliste bu baax boo dégg ci rajo yi wala télé yi, bu baax laa wax de, boo xam ne royukaay la fii ci dëkk bi, moo la jàngal. Loolu laa la mën a wax ci lu ndaw.
Moom Mame Less.
Journaliste bu baax.
Nga ma lépp de.
Bi nga journaliste bu baax booy dégg fii ci dëkk bi laa wax de, bu normal, bu jàppee sama génération man jëm tuuti ci kaw ba ci ay ñoom Souleymane Niang, ñooñu ci ay loxoom nga jaar. Te képp koo xam ne jaar nga ci loxoom rek, ñi ngi lay dégg ci fu baax. Képp ku jaar ci loxoy Mame Less Camara laa wax de, ñi ngi lay dégg ci fu baax.
Macha Allah.
Man ci ay loxoom laa jaar.
Macha Allah, macha Allah.
Da maa ngi koy wax booy bi ci suba, nee naa ko dañu amoon benn rajo boo xam ne moo nekkoon directeur bi, que moom rajo bi ni ko personnel bi dafa bari, charge yi dafa bari, léegi dañ bëgg a wàññi personnel bi. Directeur bi ni ko ah, mu ni ko waaw, mu defaral ko benn liste jox ko liste ba, directeur bi ne ci kaw moom Mame Less boppam la njëkk a wàññi.
Ndeysaan.
Loolu foo ko gis?
Amul, loolu amul fenn. Mooy mënuma dem bàyyi ñi.
Te su la Su la formé da ngay doylu.
Mooy njiit dëgg.
Loo am doy na la.
Am na solo.
Voilà.
Am na solo, am na solo.
Maanaam da ngay am éthique, am déontologie, te pare da ngay nangoo liggéey. Da ngay am Et puis foo defee reportage, ñu xam ne def nga reportage.
Foofu da laa jëmoon.
Ñu ngi koy wax bienvenue kon moom suñu papa Mame Less Camara, donc na yegg si ak jàmm. Na mu ko waxee rek, yokku cere dolli ñeex.
Directeur de rédaction de la TFM.
Am na solo, am na solo lool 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 lool.
nga Rédaction yi ñi mu formé, soo leen génnee ci rédaction yi, dara du fa des.
Déggal loolu.
Ñi mu jàngal.
Lii rek xalaas la xanaa.
Waaw.
Nañ dem ci xalaas bi njëkk kon.
Xalaas bi njëkk.
Lu mu wax?
Mais kii.
Fu ñu jëm?
Baan.
Waaw.
Xalaas bu njëkk, man daa am lu ma fanaanoo.
Lan la?
Démb damay déglu rajo.
Waaw.
May dégg am ñuy kaas ci benn dëkk.
Waaw.
Ñu ne police yi dañuy ramasser, dañ koy teel a def, maanaam ni ñuy sécuriser heure bi mu bañ a nekk ay 20 heures, 21 heures, pour ñu yokk ba guddi.
Waaw.
Man laas dama am problème, parce que il faut que sénégalais yi aussi bëgg benn affaire.
Kenn xamul Kenn xamul luñ bëgg.
Kii agressé wala muy attaqué wala muy malfaiteur yi bokk, amuñu heure.
Amuñu heure.
Léegi bu ñu ko defee, ñëpp tam ana sécurité bi.
Waaw.
Léegi bu sécurité bi jógee, yow nga bëgg ko sàkkal heure.
Waaw.
Mais tamit il faut ñu xam lu ñu bëgg tamit.
Kenn
Te bàyyi nañ bàyyi takk der ñu liggéey, que ce soit le matin, ngoon wala guddi, nañ leen bàyyi ñu liggéey. Ku deful lu dul yoon, ñu teg la ci yoon. Ku ne ci yoon, jarul ngay tiit ba nañ bàyyi heure bi ñuy kii.
Ah, yow da ngaa gis ni ñoom dañoo téye takk der ñu leen bu ñu liggéey.
Waa déet, bu ñu demee ba koy kaas ba koy wax ci ay rajo ak télé.
Leen daal laa la bëgg a xamal fi mu nii, waa jooju ñu naan Jean Baptiste Tine, defe naa moo jiite gendarme yi.
Le haut commandant de la gendarmerie.
Ak directeur police bi.
Le général Tine.
Si.
Ak si, waaw.
Soo xoolee dëkk bi fi mu nii, néew ma am na sécurité à 100%, sécurité 100% amul, waaye takk der yaa ngi ci tali bi.
Macha Allah, ñu Seen liggéey de.
ngi fu ne. Mais nag wax dëgg Yàlla, mun ñu laa garder ba garder sa biir néeg.
Mënta ne de.
Kenn mun laa garder ba garder sa biir saal. Mais population bi tamit nañ jàppale takk der yi. Suñu gisee dara nañ alerter te bàyyi suñu agressé nit ñu taxaw di filmer.
Dëgg la tamit.
Ñëpp.
Surtout.
Force de l'ordre yi mënuñu am doole fii population bi jàppale wuñ leen, di leen alerter, di leen wax ni lii am na fu fii, am na lu xew fii, am na kuy jaay yamba fii, am na kuy jaay drogue fii, agression am na fii, sàcc am na fii. Il faut ñu kii. Soo seetloo taay ñi rayaate kañ jàpp mu rey ndaw san rayoon dagg bopp bi. Enquête ba piste ba jàpp nañ jëkkër ja. Am na buñ ko femme bu ñu rayoon fa temps yi passé. Am na enquête yoo xam ne yu bari loo xam ne sécurité mënu ci dara. Su la sa jëkkër rayee, loolu la lan la? Sécurité biir néeg. Sa jabar ray la, lan la?
Sécurité biir néeg.
Sa far ray la, lan la?
Sécurité biir néeg, loolu sécurité biir néeg la.
C'est ça. Su fekkee nag ci mbedd mi la.
Police amul foofu accès.
ñu Agressé la. Police mënul nekk fépp.
Dëgg la.
Population bi moo nekk fépp.
E ban nit da ngay li nga wax noonu laa lay indiwaat. Nit day doylu, nga xam ni homme de sécurité, homme gi nga xam ni mooy homme de tenue bi ñëw di la sécuriser yow. Ci mois boobu mu ñëwee di la sécuriser, moom bàyyi na waa këram ginnaaw, amuñu benn sécurité.
Ci lu leer, ci lu
Donc nit da ngay doylu.
C'est ça.
Waaw, nañ leen dimbali te ñu jàppale leen te xam ni li ñu mën yëpp ñu ngi koy def. Man nag dama doon xalaat ndax baan ndax militaires yi war ñu leen mën a génne, utiliser leen tuuti, ñu yokk ci.
Non, c'est que wax mos naa ko fay wax.
Wala
Am na ay booy yoo xam ne 20 ans lañ am, ñi ngi ci caserne yi, ñi ngi ci GMI yi, ñi ngi ci ñii ay auxiliaire lañ, peut-être ñi ngi formation, ñii ñi ngi doog a génn bango et tout. Mën nañ leen a génne ñuy def ay patrouilles yu ndaw ci mbedd yi partout. Soo demee Thiès, ñaata camp ñoo fa nekk? Kaolack, Dakar, ñu génne leen tuuti rek ñuy dox dox def doxantu rek.
Loolu loolu sax gars yi ñu ngi si.
Opération waxoon naa ko Waxoon naa leen opération doxantu, police, gendarmerie, tout. Loolu du liggéeyu armée sax, mais ñuy doxantu rek. Li police di def du liggéeyu armée, li gendarmerie def du liggéeyu armée, mais ñu génne leen ñuy doxantu.
Dëgg la. En tout cas daal ñu ngi leen di santaat ñun, di leen gërëm bu baax, di leen encouragé ci liggéey bu metti bi nga xam ne ci la ñu nekk, parce que bu dul woon ñoom, waaw, ñooy tax ñuy dox ba heure bu ñu neex. Donc nañu yokk cere rek daal di gën a
Loolu ñoom ñu ngi ci sax.
En tout cas daal
kii. Macha Allah, ñu ngi ci yoon bu baax bi. Léegi ki yow ki Ablaye Diop, da ngay tegaat li nga xam mooy générique bi, ñu ko soog a commencé xalaas bi, parce que sànq suñu waxtaan lañ doon, suñu brief bi ñu doon brief ci suuf, moom nga ñu xañ ñun daal koy brief ca kaw.
Respect.
Léegi indi générique bi, après ñu commencé xalaas bi ay ca.
Ah, parce que
Ayca, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Équipe bu xalaas a ngi nii toog. Baan xalaas bi njëkk lu mu wax? Man xanaa ma laa gaañ.
Non, gaañ nga ma.
Wax dëgg kat.
Non, gaañ nga ma, gaañ nga ma, gaañ nga ma. Ah, nañ egg ci ñee rek. Jarul sax may tudd seen kii rek laay wax. Ba doxalal booy.
Encore.
Waaw. Ñoom ñoom duñ fi jóg.
Kii
Ñu ngi xaw ñu ngi son ñu ngi xaw ñu ngi sonal nit ñi.
Ayca.
C'est que dafa bari ay couleurs yu nekk ci dëkk bi. Yuy encaisser dëkk waa dëkk bi. Di encaisser maire yi, di encaisser paa yi. Jeunes yi nag lañ gën a sonal, surtout Étudiants yi.
Étudiants yi.
Ay waaye étudiants yi, waa université, dimbali leen ñu. Moytu leen frais de technique, moytu leen jox ma 300 000, indil ma 300 000 à droite, 300 000 à gauche, indil ma 400 000 à droite, 400 000 à gauche. Ñu leen koy wax di leen doot sa passeport sa gars yi.
Man dama ne sama gars yi kay, man xam nga woon waxoon naa pare naa ci. Ñi ma doon contacter ñëpp, waxoon naa ne lii pare naa ci, mais aussi dina am fooy toll tamit, il faut nga def quoi, parce que affaire dafa mel ni nekkatul neen. Nekkatul neen. Te léegi nag xam nga QNet am na benn forme bu gën a garaaw bu QNet bii nii. Boobu mi ngi ci WhatsApp bi. Am na ci benn femme, kooku maa ngi ci ay tànkam. Bon, jot naa ci def ay kii yu avancé sax. Benn groupe am la yor, créé groupe am, naan la ay société jeu xaw ma la nag lan. Yow da ngay dugg, moom ngay envoyé 82 000. Femme bi mosoo koo gis. Xamoo ko, xamu la. Saa yi dina teg ci yoo xamante ni yow mënoo imaginer lii lu mu doon.
Léegi
Ay piste, ay piste.
Ay jeu, naan la ay jeu bu ñu téléchargé, bu ñu ci joué am nga ceeg. Da ngay jënd ay action ak yu kenn xamul. Loolu yëpp QNet bii ci loolu la commencé woon. Ci yooyu la ñuy commencé dem ba mujj ñu dugg ci étudiants yi, defal leen genre lavage de cerveau. Dugg ko ñoom Abba ne dañuy def benn genre forum ci emploi des jeunes, photo ak Abba, ñëw neen Abba ci la bokk.
Nga ñëw Ndoye Bane wax, ñu la Ndoye Bane ci la bokk. Passe-partout sax ñu ne léegi ci la bokk.
C'est que problème bi mooy suñu la bëggee nax, suñu bëggee par exemple, maa ngi la koy wax keroog, suñu bëggee nax waa Pire par exemple, wala ñoom nax waa Yëmbal.
Dañuy dem seen ambassadeur.
Dañuy ñëw ànd ak yow.
Waaw.
Xam nga tey jii su benn société ñëwee Yëmbal ànd ak yow, nga appuyé yow sax, soo demee société boobu yow xamoo lu ñuy def. Dañ laa fay ou bien nga nekk seen ambassadeur et tout. Nga ñëw taxaw wax. Waa quartier ba dañ naan yow la. Man benn entreprise su jóge woon Dakar ànd ak man dem Pire.
Lu mu wax waa Pire.
Waaye su ma leen ne Dañ waaw, parce que dañuy waa Pire dañ may gis ni ma ah ñii kat ginnaaw Ndoye Bane lañ àndal, xaar ñu dugg ci.
Dañ ciy dugg.
Donc ñun ñi nga xam ne ay homme public lañu, nañu moytu ay sociétés yu jóge ci àll ba ñëw di bëgg a dóor askan wi. Ñu leen di nañ bala nga ciy dugg na nga xam lu mu doon. Bu la ci xaalis dugal, bu la ci leen dugal, na nga xam lu mu doon. Ndaw si nag dafa am jëkkër. Benn xaritam moo ko ci dugal parce que dañ doon liggéey ba yàgg liggéeyatuñu. Xaritam bi ni ko kan dem ma wutal la liggéey loo xam da ngay am ay milliards, xaw ma lan ak lan ak lan.
Yooyu milliards.
Mais ndaw si nag, ndaw si nag, ku jigéen guy déglu xalaas, nuñ ko mën a waxee?
Xalaas yéen.
Waaw, xalaas yéen na.
Wala xalaas waas.
Wala xalaasiste wala.
Waaw, mbaa xalaas waas.
Xalaasiste.
Mbaa xalaas.
Wala.
Xalaaseuse.
Une femme qui écoute.
Xalaas.
Nuñ koy wooyee?
Une femme xalaas.
Xalaaseuse.
Waaw, c'est une femme xalaas, déglu ko.
Ayca.
Mu ne ma am na benn liggéey bu mu la bëgg a utal léegi, su fekkee ne mën nga ñëw nga ñëw. Ma wax ko sama jëkkër. Après ñu dem, xaw ma lu may doy. Bu ma yeggee ñu ñëw nga enregistré ki la indi moom, parce que kenn mënu leen a infiltrer, parce que ñoom yow ki nga xam ne moom moo la indi, ki la fa indi moom mooy taxaw signé ne moom moo la fi indi. Laaj ma sama tur, laaj ma sama adresse et tout. Ma dugg toog. Après ñu yéegal ñu ci kaw, dañuy jël lu mat six wala sept personnes, tëj leen ci benn salle, am kuy wax ak yow, di la wax ay millions d'euros yu dul jeex. Man bi ma toogee ba mu ne ma est-ce que mos ngeen dégg kuy ndet rek, dama ree, parce que dama xam ne ñii bu dee man rek daluñu ci. Après ñu jóge foofu, ñu wan la benn maquette, xam nga, wan la benn maquette naan la waaw, boo indee nit, nit ki indi keneen, di ngeen dem di nga dem ba di nga am ay millions d'euros par mois. Wan la benn genre documentaire, wan la ne la kii ak kii ak kii. Après ñu la nga poser question. Ma jël sama téléphone, enregistrement sax laa ko def, comme ñoom da boo duggee sax dañ la fayal sa téléphone. Man damaa jël sama téléphone, def ko silencieux, def ko enregistrement, teg ko sama kaw. Mais dama leen di poser keroog question ba ñu dàq ñu, ñun sept personnes yu ñu toogoon, ñu dàq ñu, parce que déjà on était sept, am na yeneen sept yu nekkoon ci ginnaaw yoo xam ne ñun bu ñu jógee ñoom ñoo war a toog. Mais gis nga, dama leen di poser question ba sept personnes yi nekkoon ci ginnaaw léegi xoolatuñu femme bi yore maquette bi di leen présenter produit yi, man la ñuy xool. Bi ma génnee, y avait presque quatre ou sept personnes yoo xam ne dañ ma topp na ma: soxna si, ñun de xamuñu woon lii existé na. Ma ne ko xoolal seen xaalis bu ngeen koy dugal, xool leen bu baax fi ngeen koy dugal. Déjà dañ lay wax ne la loo am indil ci durée bi 7 jours da ngay complété, boo complété wul yow perte nga sa xaalis benn. Ma ne ko mais yéen produit yi ngeen ñuy wan, ma ne ko man pour man da ngeen may dugal ci salle wan ma ay produits, mais pourquoi produit yi ñun ci livre, ci ay cahier, ay livre lañ ko mën a xool? Mu ne ma waa parce que vente en ligne la, da ngay commandé ñu indil la. Ma ne ko waa léegi sëñ bi, léegi set su ma tey jii supposons ma amoon 150 000, ma ñëw dugal léegi pour compléter sama 450 000 yi, ci durée une semaine laa ko mën a compléter? Mu ne ma waa ci durée une semaine. Ma ne ko ah ok. Ma ne ko sëñ bi, mu ne may wax, mu ne mu commencé ma ne ko parce que man mu ne man ko on vous a diabolisé à la rajo, mais yéen musuma dégg fu ngeen tontoo. Mu ne ma waaw, rajo yi ngeen di dégg moo tax ngeen tardé. Ma ne ko ah bon. Mu ne ma noppiwaat. Léegi may posé waat question, mu ne ma non non soxna si. Ma ne ko xool sëñ bi, mu ne man ko 450 000 du 450 francs de. Man sama 450 000 fu ma koy dugal damay xam fan la. Yaa ngi dégg? Mu ne ma ne ko man sama 450 000 fu leer laa koy dugal. Produit bu ma tegu sama bët man dinaa ko jënd man. Loo xam ne maquette ci livre. Ma ne ko yéen lu tax yéen ut leen ay produits accessibles, par exemple ay denrées alimentaires, quelque chose comme ça? Lu tax yéen ay filtre d'eau, ay bague en diamant? Ma ne ko man dinaa toog man fii ma nekk boobu ba léegi may ut xëy aw ma di jël 450 000 di ko jëndee benn bague, takk ko sama loxo di dem ak moom pour lan? Mais ñooñu déjà dañ lay indi présenté la waajoo xamante ne day costume, cravate, xam nga, jaay xeeñ parfum bu neex, jaay la affaire. Man j'avais vu là-bas un gars boo xamante ne femme bi ko fa indi moom, gars bi moom il était prêt pour décaisser moom, xam naa ne moom. Mais bi ma génnee daf ma topp. Bi ma toppee mu ne ma ah soxna si, mu ne ma vraiment merci beaucoup, yee nga ñu. Ma ne ko def leen attention bu baax. Ma ne ko gis nga lii, waxuma la dara, mais gis nga Boo ngeen demee ba ci biir, dinañ leen laaj ay sacrifice, parce que man seen tukki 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 yi ñuy waxee, ay Cameroun ngay tukki ak ay dëkk yi nga xam ne ay fétiche dong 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 la. Léegi may wax ak moom rek, femme bi nga xam ne moom moo ko fa indi daal di ñuy dab, mu daal di noppi. Man parce que bëgguma benn problème, parce que ñii comme dañuy jël sa adresse, jël sa numéro téléphone, jël lépp. Ñu ci bëri ñi nga xam ne dañ leen faa yóbbu te ma waxtaan seeg ñoom, ñu yóbbu leen fa, après ñu ñëw di wax ak man, dañ ma ne ñoom dañ leen a toppaat, di dañoo ñëwaat ba seen kër di leen laajaat affaire. Même sama petit frère yóbbu nañ ko fa. Mais man ba tey ba sànq kenn woowaatuma, parce que xam nañ ne fii mënuñu fee am dara. Bu yóbboo nit ñi def attention bu baax, dëkk bi dëgër na, amul liggéey benn. Boo bëggee topp na ay millions d'euros yu ñu lay wax, ay milliers d'euros yu ñu lay wax, ba nga dugg si affaire bi, di nga perte sa xaalis benn. Te boo moytul, dina la laaj sacrifice boo xamante ne di nga jël membre de ta famille bu la gën a jege, ñu laaj la sacrifice, te boo fekk na dugg nga ci ba pare. Lii nag man maa ko dund.
Entreprise bi, boo ci jëndee produit, dañ lay defal matricule, jox la compte bancaire yu mel noonu. Léegi nag problème bi du foofu, dañ lay proposer voyage te forcé nga dem, ndax xës nañ laa defal matricule, defal la compte bancaire, di la jox xaalis. À chaque fois di nga andi ay nit, te da nga forcément di nga andi ay nit. Bu andiwul ay nit, voilà, wóorut ñu rey laa wala ñu dem ñu defal la yu mel noonu. Dañuy wër étudiants yi wala ñi nga xam ne dañoo faible yu mel noonu. Man mii L1 laa nekk FASEG, j'ai subi le même sort. Dama kaa subir, dem naa ba ci entreprise bi bañ ma proposé ba ma bëgg a joxe sama xaalis, mais Yàllaa ma musal daal, alhamdulilah, ba dugguma ci. Waaw, te boo demee, boo ñibbee, dañ lay suivre à chaque instant, dañu ñëw sa kër di la kii, di la ñaaxaat pour en quelque sorte, maanaam da nga gën a joxe, maanaam da nga joxe sa xaalis quoi.
Li de dafa mel ni moom xalaas ko yee moom moo ubbi
C'est que du ñoom rek. Am na yeneen yu mel ni ñoom yu fi ne.
Yu bari.
Yu yor yeneen i tur. Am na yeneen yu mel ni ñoom yu fi ne yor yeneen i tur. Mais gis nga Aba, li ñu lekk ci askan wi année 2 at yi, kenn xamul nu mu toll, parce que yàgg naa leen ci alerter, mais nit ñi dañ naan suñ fa demee. Benn waay nee na ma da nga def attention, parce que suñ demee ñu dañuy teel a xamal que ni ay ñoom ndoy baan ak ñoone ñun nekk xam ñun moom réunion ñoo séminaire ñoo ci yem.
Gis nga dàq bi muy wax nii.
Waaw.
Man dama caa dem ñu dàq ma.
Waaw.
Yàggul dara de.
Waaw.
Parce que ñoom boo ñëwee du ñu bëgg ku leen infiltrer, dañ lay fayloo say téléphone. Comprendre nga? Man fayu ma sama téléphone. Bi ma duggee toog, ñu ne ma dafa am disposition bu ne ci biir, donc du ñu bëgg téléphone yi xaw ma machine yeeg yooyu. Ma gis seen boss bi taal téléphone di filmer, ma woo man fii dañuy tere ko fi taal téléphone.
Waaw.
Mu woo gars yi ne nañ ma génne.
Ah bon?
Waaw, te li gën a grave mooy il faut ñu alerter tam nit ñi ci beneen affaire, mooy li ñuy jaayloo nit yi ay complément alimentaire, den wax ay waxu médecine yu ko xam, te ki koy wax daf lay leen kii xamul ci médecine dara dara dara. Affaire dafa grave ci ñaari côté, dafa am arnaque bi aussi côté santé tamit, ministère de la santé war na ci ay responsabilité côté boobu tamit de.
Dëgg la.
Parce que ay complément alimentaire rek naan la ay chinois lii la ñuy fajoo moo tax ñu gudd fan ak saa waay.
Chinois yaa ngi ne am problème.
Côte d'Ivoire nañu def na ko Sénégal def. Man seetaan naa journal Côte d'Ivoire, ñu tëbal leen ñoom ñëpp, ñenn ñu ba ñu ngi si kaso bi, ñoom waa CNED yi ñu ngi fépp.
Ñu ngi fépp, dëkk yëpp nekk.
Ñu ngi fépp fépp.
Maroc.
Man déglu naa benn rajo international, nit yi dafa intervenir di ci wax ba am na yeneen yoo xam ne ñee nañu mi ngi seen ginnaaw, xëy na duñ ko wax fii nii.
Am na ñuy ponkal moom. Xoola su dee Sénégal moom lay laa la bëgg xamal, ñu ngi partout au Sénégal.
Touba.
Waaw.
Touba.
Partout.
Actuellement nii may wax ak yow nii.
Waaw.
Touba la ñu gën a toj fi mu ne nii.
Voilà.
Touba.
Ñu ngi partout. Léegi nag Léegi nag noonu force de l'ordre, gendarmerie, police war nañ ciy jóg.
Fit de.
Def ay enquête, infiltré leen, xool leen. Mais soo leen tuddee dañ naan la ñooñ sax ci lañu.
Waaw.
Ñoom daal.
Aba.
Képp koo wax rek ñu ne la ko.
Yow li ngay bëgg, soo da ngaa bëgg xaalis, soo fa demee tey jii dañ lay filmer yow.
Nga xaalis bu leer de. Man xaalis waaw, bu leer nañ.
Wala dañ lay teg seen tableau yooyu filmer la.
Nga signé ma signé.
Nga wax. Ñu yëkkati 10 millions jox la.
Nga signé ma signé.
Mais gis nga Aba, sa vidéo woowu, si sa vidéo ba li muy yàq mooy bari, parce que Aba nit ñi xam nañ ko. Suñ ko filmer mu ñëw fa, dañ naan la xoolal Aba sax ci la bokk.
Non, man dama ne Sénégal sax Sénégal sax ban dëkk la ñu nekk boo xam ne nit ki dans la kaay ma wutal la liggéey, nga ñëw mun la jox ma 450 000, indi ma ñaar ñu joxe ku nekk 450 000.
C'est dangereux.
Loolu bonne façon liggéey
Pour nga mën a am liggéey.
Yow ngay wut liggéey, ñu laaj xaalis.
Yow ba pare yeneen ñaar ñi ngay indi, kenn ku ci nekk dina indi yeneen ñaar.
Pour mu yomb man.
Ay 450.
Noonu lay continuer rek
Aba yaa ma moom Aba su ma indee 450 000 ba pare danaa la c'est bien, mais da nga indi deux personnes À gauche, deux personnes à droite, muy quatre. Deux personnes à gauche, deux personnes à droite, yooyu kenn ku nekk day indi li nga indi 450 000.
1 million 800 la.
Muy 1 million yooyu yéen ñooñu ngay indi, soo leen booloo woon def bi entre société bu ndaw mën a liggéey. Te gis nga ni nag, xoolal, dañoo bari, dañuy liggéey samedi, di liggéey dimanche, di liggéey guddi gi. Ci ay kër lañ la ñuy nekk. Doo gis fenn benn tableau, mosoo gis benn entreprise bu ñu taxaw benn kër ñu di defaat seen tableau ak yooyu, amul. Ci ay kër lañ nekk, ay xale yu bari ne fa. Yenn saa ñu ni dañuy def séminaire wala dañuy def conférence, dem jël grand théâtre. Xoolal la ñuy feesalee grand théâtre waa li mënu koo feesale noonu, tellement que li ñuy yor ci ay jeunes moo bari.
Dañoo influent.
Man nag bi ma ci gën a metti mooy université. Man université, man suñu leen laalee, man affaire bi daf may metti.
Parce que
dañ leen di nax dam non damaa xam étudiants yi ñi ci bari ay seen doom yi, seen papa yi ay kii lañu. Mais bala ñoo dugg ci dara, ñoom it dañ xalaat. Et puis dañ leen di nax ay frais techniques, ay visa Canada, mais yooyu te.
Dëgg la de.
En tout cas leen laa wax fii ci 2 secondes, xam muy lan? Mooy waxu QNet moom, ah. Fii moom man maa jël responsabilité boobu xalaat fii.
Waaw.
Doo ñu ko fi waxati.
Ah non non.
Kuñ si dóorati façon dóor bu la QNet mën a dóorati.
Mais mënoo ko.
Ah mais baan tamit, xam nga tamit nit ki donc booy wax pour ñu déglu la, nañ la bàyyi xel.
Ah mais quand même, mais quand même, mais daal compliqué na, ñii lu ñu leen mën a dimbali doyul.
Léegi Ndiaye, da nga mën a Ndiaye.
Ndiaye nga wax
Aba na ustaas yi déglu ak ñi nga xam seen xam-xam jëm ndaw si. Damay laaj, est-ce que mi ngi ci buumu sëy ba léegi?
Du xew.
22 ans, jëkkëram fasewu ko, bàyyi ko njaboot gi, dem di takki jabar, takk benn jabar, jabar jooja dee, mu takka xaritu ka dee, waaye bàyyi ko moom ci kër gi. ak Njaboot gi amul dara, 22 ans.
Muy am ay. 22 ans amul ay.
Jëktul ci jëkkër ji 20. Man dëkkuwu ko, weddul, woddu ko, dundulu ko. Ndaw si nag mooy wax ci boppam, nee na ñoom ustaas yi, ñoom Iran, ñoom ustaas Mor ak ñoom ustaas Aliou Sall.
Ñoom la adressé lii.
Nee na ndax mi ngi ci buum.
Nañ déglu.
Man ko buum nga dagg na ma.
Sama borom kër, ba ma amee 15 at laa sëy ak moom. Bi ma sëy ak moom, ñuy nekk ci jàmm, nekk ci jàmm, nekk ci jàmm. Ah, ba Yàlla def mu bëgg a takk beneen jabar. Léegi bi mu takkee beneen jabar, tombeeg mu ëmb sama doom. Mu ne ma léegi boo wasinee dangay def wëlbati sa buti njurukaay, ndax damaa doyal ay doom. Ma ne ko loolu duma ko def, soo ma bëggatul lu nga bàyyi keneen, ndax booba maa ngi sama 35 ans. Mu ne ma nag dangay wëlbati sa buti njurukaay. Ma ne ko duma ko def. Ma am doom, Yàlla dogal muy doom bu jigéen. Keroog ba ma amee doom la ma fi bàyyi, dem ñibbi kër ñaareelam. Boobaak léegi 22 ans ren. Mu ñibbi kër ñaareelam, am naa ak moom ñetti doom. Léegi ñaareel bi gaañu, Yàlla dogal mu takk xaritam. Te bañ ma koy may, sam papa dana ma ko woon duma may sama doom nag ni dafa tuuti. Mu daj ci man lu ne nag, ba jaraloon ko mu xaru. Ñëpp na ko may ko ko, ndax booba macha Allah ku ne bëgg na ma. Li war sama digganteeg moom mësta teggeeku. Maa ngi koy sëyal sëy bu rafet, li war ci moom yëpp ma di ko def. Ba ma ne bëgguma jabar juy liggéey, damaa toog di ko toggal, di ko yàkkal, di daw ci ay waaw. Ba mu demee ba gis jigéen bi am xaalis, defe naa ki ma jëndee woon, ah, mi ngi si dëgg, maa ngi ci fen, waaye ku ko masaan gis ne kii lu ko dugal ci ndaw si, xanaa xaalis. Ba mu demee xaj na ba ñu dem di dem di dem, ay beem yëpp xam naa mënta nax ndaw si, far ndaw si gañe ko. Ndaw si jaay loo na ko ay beem yëpp, kër gu mu amoon jaay na ko, ba benn kër bi ñu dëkkal lañ dese. Ah, mu dem ba ndaw si gaañu, am naa ak moom ñetti doom. Mu takk xaritam. Ba mu takkee xaritam, wan ginnaaw bi mu woon ginnaaw ba tey changé wul. Xarit bi la nekkal, ndax xarit bi tamit am na xaalis. Mi ngi daw ci ginnaaw xarit bi. Lii may dund nag, samay morom dañ ko dund te mënuñoo wax. Man dama ko denc sama xol, di ko denc, di ko denc. Ma gis boobu ba léegi wàllu sëy musuma jox ay musuta sëy man 22 at ci ren. Xamul lan laa woddoo, mu ñibbi li jigéen. Yàlla dogal na nag man duma def lu neexut Yàlla, ndax bokkuma ci foofu, xawma lu bon te duma ko mas a def. Damaa dem ba fàtte mbirum sëy, maa ngi daan sama doole nag. Lu rafet sama kër maa ko jënd, lu fi jekk man la di daan sama doole nag, jàppale sama njaboot. Ba Yàlla dogal na tey am naa ñaar ñu ma aw, ñu ngi góorgóorlu ci dépasse ak yooyu. Sama doom bu jigéen ñu ngi université léegi. Yàlla def jàmm, may daanoo ko jóg maag samay doom, di liggéey, di ñaq, di ñafe, di daan sama doole.
Su ma génnoon tey tukki, nga ne moo ma gën a bëgg ci àddina, na ma woo téléphone. Su ma soloo jëm xew, mu di ma topp. Su ma taxawee nuyoo sax, xam góor ñi ngay nuyu nangam yi ngay def nii, ku nekk naan ma tayu ko, da ngay dem ci sëriñ, te man wàllu sëriñ xawma ko. Su ma tukkee nag, mu woo ma téléphone naan ma ni ma nekkee tayuma ko, damaa bëgg nga jóg ci nangam ak nangam. Suñu duggee ci kër gi, man lay bañ a gis. Dama koo dund, tëj ko sama xol ba mu andil ma jàngoro. Damaa dem sibbiru barki démb, loolu moo tax sax ni ma wax. Dem hôpital rek, ñu ne ma dangaa amee goitre. Mi ngi nii, opéré guma ko, fajaguma ko, waxaguma ko kenn sax. Samay doom sax yóbbuñu ne damaa amee goitre. Muy lu ma naqaree naqaree naqaree, te moom mu teg ma ko. Te ba may toll ci samay digg temps ak di ko man di toll ci samay temps, neexoon na ma bëgg lool. Am ak nit ay doom 35 ans nga bandoone ko ba suñ jonn Yàlla tey. Ah, dafa metti, dafa metti trop. Ndax comme yow toujours yaa ngi jokkook ay imaam ak nit ñu baax ñi, man maa ngi ci buumu sëy ba léegi wala déet? Ndax ñaata at boo ko bandoonee sa jabar, du daal, du sër, du dara, doxoo ko ko, ndax mi ngi ci buumu sëy ba léegi wala déet? Loolu laay laajte, ndax àddina dafa gudd tànk. Dee mën naa am tey wala suba, muy man di moom, Yàlla rek xam ko yor suñu bakkan. Boo invité imaam, nga laajal ma ko loolu ba xam man maa ngi ci buumu sëy wala ci lan laa nekk, ndax àddina dafa gudd tànk, te ku la 22 ans du dàllam, du caraxam, du téeméeram, du daraam loo lekk. Ah, wax dëgg Yàlla, war na maa laajte lu ma sama diine wax daal.
Oustaz yi day, oustaz boo fi woon tey jii day sensibiliser de.
Man ne suñu ma mayee ma représenté leen man.
Dama ne ban.
Day moral de ay.
Suñu àlliwoo soriwul na, waaye wax dëgg Yàlla fii say amatu fa.
Ah, oustaz Mor Thiam yooyu da nga koy woo fi mu rafetal.
Man de Man de nee naa ko man buum nga dagg na man. Man de man loolu laa leen wax. Waaw, man de loolu laa leen dóor, loolu laa leen dóor man. Parce que sëy boo xam ni yow dundaloo, dëkkaloo, xaw ma lan li ko li charte l'islam yi ci nekk yëpp dara nekku fa dara pendant 22 ans ba xale yi nekk université. Nga topp ay jigéen, topp ay jabar, takk sa takk nga kenn ku yor xaalis ba kooko dee, nga takk xaritam. Ay femmes yi am xaalis nag lay takk, te su ndaw si ko tàggoo voyage pour outil marchandise wala de tàggoo ko ngénteeg yooyu, mu kii ko, mu naan ko mu koy woo foo nekk di fiir, te su ñëwee du ko gis ndax sëyee nga fa. Ñu bàyyi ko auditeur rek.
Oustaz Iran Ndaw boo ko woon tey ji dinaan la wol Mabba, ana Mabba moom, il faut que Mabba ñëw.
Waaw.
De oustaz Alioune Sall moom saa yi fa lay nekk naan la ne Yàlla def dara suñuy poste def ko ci seeni poste.
Waaw.
Man daal li oustaz Taïb Socé laa ci.
Taawa Taïb Socé kay moom.
Ala kuliyal.
Moom.
Ala kuliyal foofu sëyit amatu fa ala kuliyal.
Waaw.
Daal li oustaz Taïb laa ci wóor.
Waaw, oustaz Taïb daal.
Mais bu weesee question bi mu posé nii. Abandon bi
Mais doo ñu wool oustaz Taïb ñu li ci heure li des ci heure bi ñu kii ko.
Non, mais c'est que xam nga fa la problème bi nekk.
Waaw.
Mooy waxuma la sax oustaz bi lim ci wax. Wala li ci diine wax ak yow, mais li ci xel wax.
Li ci xel wax.
Loolu ñun ñi am Ñun ñi nga xam ni ñu ngi ak suñuy xel.
foofu laa bëggoon nag.
Waaw.
Mën nañ cee waxtaan balaa oustaz bi di ñëw. Parce que dama yaakaar ni nit buñ la koy may, c'est parce que pour nga yor ko. Mën ko yiir comme ni ñu koy waxee. Yor ko daal di koy toppatoo ak yooyu yëpp.
Dëkkoo ko, dëkkoo ko.
Léegi nag loolu yëpp nag bu amul 22 ans, waxuma la sax bu amul 3 ans, 2 at ak 3 at, mais 22 ans loolu amul.
Aba.
C'est abusé.
Aba, fii Sénégal ñun góor ñi, xam nga charte sëy ñun lan lañ ci xam? Yàlla may nañu ba ñeent kese lañ ciy appliqué. Mais femmes yi dund li ndaw si di wax, femmes yi dund li ndaw si wax, kenn xamul nu mu toll. Gars yi moom lu bees moom moo leen gënal li nga xam ne moom moo ki nga jeeg bi nga xam ne moo leen jural seeni doom. Moom koy soo juree juróom moom tege nañ la ne am na ñoo xam ne ñi ngi ñëw.
Mais ban bu xale yi bu ñu yeewoo, man dama yaakaar dafa am leen loo xam ne mooy li wolof naan cin bu naree neex.
Su baxee.
Su baxee xeeñ.
Waaw.
Man dama lay considérer ci kaw yow ni nga considérer ki nga nekkal. Noonu laa lay considérer. Man je prends pas de risque di ñëw ci yow nga am sa soxna, toppatoo woo ko, bàyyi ko këram, may jël risque man di ñëw di ànd ak yow. Parce que mën naa xam ni àdduna bu demee ba ca biir ba ma yegg fi sa soxna yegg, wala bu dee am na ñaari doom wala ñett, ma dem ba am loolu mu am. Yow mën nga maa won ginnaaw dem ci leneen, parce que loolu da nga ma koo won ci bi ngay ñëw.
Am nga koo bàyyi lijjanteetoo ko. Léegi mën nga fal, mën nga jël. Tey ji bu ma demoon ba am fi temps bi mu fa am, wala ma séq ak moom yow li mu séq ak yow. Tey mën nga maa def comme ni nga ko def xale yi. Parfois man damay foog ni duñ dem ak seen xel.
C'est Man Daal li ma ci ja te gis nga leen laal ba xamal suñ demee ba ca kanam, feebar lay jëlee kër jabar ju bees ja, ñu gàddu ko indil ko ki nga xam ne moom la abandonné.
Mooy ancien bi. Kii Tamit day nekk yaay, dina am benn moment boo xam dootul nekk soxna, day nekk yaay.
Ñu ci bari.
Boo ñëwee, moo lay jël, daat lay fopp, daat lay yiir. Xale yi sax doon mer, danaan leen kii seen papa la wala ba baal leen ko, daa juumoon ak yooyu, ndeysaan.
Waxoon naa fi démb.
Yéeme na moom kay yéem.
Waxoon naa fi démb, naa ko waxaat tey de. Aba, jigéen ñi ngi fii bëri di taxawaal ci mbedd mi ak di dund lu bon. Seen i jëkkër dong ñoo ko teg.
Waaw, wala seen doom.
Kenn tegu leen.
Bu dee daa bon, góor moo ko teg.
Ah, doy na waar de.
Lu leer, parce que imagine nga takk jabar amaana na pendant 22 ans, seqoo ak moom dara. Kooku lu mu def sa responsabilité la. C'est-à-dire kooku même fekkente ni dañ koy tëj wala ñu koy teggi daan sax, yow moom la ñu ko war a teg. Lu mu mënti def nag.
Te wallaay ni nga koy waxtaanee, ni nga toogee ni di ko wax, am na sunu yaay yoo xam ni ñu ngi toog ci moment yii, ñu ngi dund mel noonu.
Loolu la ñuy dund.
Lu metti. Bo ku ci bëgg a témoigner rek, mën nga woote ci 77 150 17 17, nga jokkoo ak Passepartout.
Ayca, li nga yor
Ba balaa ngay daw, kii avis de perte la. Ismaïla Baaw dëkk Medina. Nee na dafa réeral samedi entre 17h ak 18h benn calpe bu couleur noire bu am carte d'identité, permis de conduire, carte CMS ak ñaari puce Free. Nee na amul woon xaalis nag. Ku ko gis na nga ko woo ci 77 557 74 79.
Waaw, léegi ni Oustaz tey mi ngi ci ligne bi. Oustaz, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay ba Ndoye Bane.
Waaw, ci gàttal rek, dañ fay am benn cas bu doy waar. Ndaw si mi ngi sëy ak jëkkëram pendant presque plus de 30 ans, mais 22 ans ngi nii gisul jëkkëram. Bon, mi ngi gis jëkkër ji mais du aaye. 22 ans ngi nii jëkkër ji du addu, joxu ko ayam, ba pare am na jabar feneen, dundulu ko, woddulu ko, dëkkuwu ko. Nee na moom muy laaj ndax mi ngi ci buum ba léegi wala.
Ah, 22 ans.
22 ans, waaw.
Ah waa ji, loolu sëy mënu nekkatu fa di saway ah.
Sëy nekkatu fa.
Ah déedéet, 22 ans.
Waaw, ah.
Ah déedéet, 22 ans, loolu man maa ngi ko doog a dégg tey.
Waaw, loolu da la ndaw si wax.
Ah, ndaw si Maanaam ayewul, ayew joxu ko ay, mais mu ngi koy gis wala lan la?
Xamoon naa ko.
Non, ñu fanaanul ca kër ga. Su ndaw si génnee tukki daal, ci la koy woo naan ko yow foo nekk ak sa tukki bi yàgg nga fi. Waaye su ndaw si dugg see ci biir dëkk bi daal, gisatu ko. Ma nga cay, ma nga ndaw waa ji mi ngi ci leneen, toppatoowul doom yi, ba doom yi fi mu nii sax ñu ngi université.
Ah, doy na waar de ah.
Ah.
Ma ne waaw, doy na waar de ah.
Ah Oustaz de, ñun lii yow rek lañ ci xaar de, ñun de lii yow rek lañ ci yaakaar.
Doy na.
Pour libérer.
Li ngeen ma ciy xaar man, loolu daf ma jaaxal.
Waaw.
Parce que vraiment sëyu 22 ans joxoo ko ay, nekkoo, ñëwuloo, defuloo dara, loolu moom vraiment ah.
Nee na 22 ans lekkul 200 am.
Mais Oustaz.
Waaw.
Mais am na leen lu ma ci yéem mooy ñoom ñu ngi woowante ba tey, parce que su femme bi di voyager, moom dina xam ni femme bi dafa voyager ba mu mën koo woo di ko laaj foo nekk ak la nga fay def ba heure bi. Man daal loolu rek ma ci yéem man.
Waaw, mais est-ce que mu ngi koy dundal?
Dundalu ko de.
Baan yow da nga ci am lu leer.
Waaw.
Ok.
Ah, Ndoye Bane.
Waaw.
Ndoye Bane, sëyu l'islam xamut loolu. Sëy da nga koy dëkkal, dëkkoo ko, ngeen nekk yéen ñaar.
Waaw.
Mais sëyu 22 ans joxuloo ko ay, dundaloo ko, loolu foofu vraiment sëy nekku fa quoi ah.
Waaw, sëy nekku fa kay.
Mais Oustaz.
Vraiment sëy nekku fa.
Mais Oustaz, ñun li ñu amoon ci ay heure nii moom moo jeex. Mais Oustaz, fi ñu toll nii pour nga yeewi ñu, yeewi auditeurs yi, mooy foofu am na sëy ba tey wala amatul sëy?